أحمد على الكرام مسرم به لكل باحترام.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabil mustabin maha jamihi nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali. Mbokk yi, nu ànd sant suñu borom subhanahu wa taala, julli ci sangam ba Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Sëriñ Tuubaa Alhaaji Cheikh Sidil Muxtaar yàgg fi loolu te wér. Waaye ñaan suñu borom subhanahu wa taala, Sëriñ Cheikh Fall jëmb maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridina yàgg fi loolu te wér, ak njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Waaye ñaan suñu borom subhanahu wa taala, Sëriñ Ahmadul Muxtaar Ibnu Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim yàgg fi loolu te wér. Mbokk yi, comme ni ma ko waxee saa su ne, najaytani min makri ahlil makri falaka minni dawaamu shukri. Seen émission Dawaamu Shukri delloo njëkkal Cheikhul Khadim ci seen télévision Mafatihul Bichri, la télévision islamique au service de waa kër Khadim Rasoul. Mbokk yi, nu am mbégte mu yaatoo yaatu tey wax seeni waxtaane loolu ñuy wax mbokkum taalibe ci daara ji, loolu ñuy wax mbokkum taalibe ci kër gi, loolu ñuy wax mbokkum taalibe ci daayira bi, loolu ñuy wax mbokkum taalibe ci barabu liggéeyukaay bi, léeg-léeg mu doon magam taalibe. Mbokk yi, saa su ne ma di ci indi ay misaal yu am solo yu ma jëlee fu wér, ndax xewee ci daara Serigne Cheikh Awa Balla. Serigne Cheikh Awa Balla, maam Thierno Ibrahima Faty mooy waajuram, ndaa yore daara, am ñaari dongo yu fa wëllërante, kenn ku nekk ne sa morom: maa ngi dégg ci wëllëre gi nga xamante ne fas nañ ko dama ak yow, bu ñu génnee nag ma gane si, may ma ngan ci sama kër. Kenn ki nangu, ka ci def nangu, ku nekk nangu ci seen biir ñoom ñaar. Waaye sunu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne dara tëwu ko te dara umb, moo xëy bis rek jële fa kenn ki. Waaw, ki ci des daal di amul jaaxle, am lu ko naqari, waaye da ko fajee fajum biir, ngir nga xam ne kan Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci li ko sunu borom may lu ne am na ci. Dafa wax ne akrama ne ikrama man ma shafaan wa kullu ma aradtuhu min ka faal. Déglu bi nga xamante ne Yàlla dogal nag kenn ci ñooñ mbokki taalibe yooyu kenn daal di wàccub liggéey. Bi mu wàcceeb liggéey, wax nañu ne Sëriñ Cheikh Awa Balla nee na yër naa ay mbiram ci asamaan ci njëkk si gisuma ko, ba ci asamaan ci mujj si. Yër naa ay mbiram ca aljana ba mu jeex tàkk gisuma ko ca, waaye yër naa ay mbiram itam ci sawara gisuma ko ca. Mu amul jaaxle lool. Nu mu def? Daa waaxu ba ci Cheikh Modou Fadal Mbacké mi nga xamante ne moo fi nekkoon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ma ngay waxtaan ak moom, def ko ne: man de dama am kenn ci sama dongo yi nekkoon ci daara ji, mbiram daf maa jaaxal. Sëñ Fall ne ko: waaye ana la xew Cheikh Awa Balla? Mu ne ko daa wàccub liggéey barki démb, waaye damaa yër ay mbiram fépp nag fii ci tàmbale naa ci asamaan ci njëkk si ba ci asamaan ci mujj gisuma ko. Ba ma fa jógee dem naa ci aljana ji gisuma ko, dem naa sawara gisuma ko fa. Ma di la ko laaj yow mi fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëñ Fall ne ko ma dikk. Dugg ci biir néeg bi, génn, daal di tàcc tàcc waa ji Cheikh Awa Balla. Mu ne ko Mbakke, mu ne ko dangay dem ca daara ja, jox leen ñu tàngal kafe, nga laaj kam fa gënoon wëllëranteel, nga waxtaan ak moom. Sëriñ Cheikh Awa Balla daal di tàggatoo ak Cheikh Modou Fadal, xëy dem ca daara ja, yendu fa, may leen ñu tàngal kafe. Ba ca ngoon ga mu ne leen: waaw, man de daa am ma bëggoon waxtaanee ak yéen. Ñu ne ko bismillah. Mu ne: waaw, diw mu fi bàyyi ko barki démb, ana ku fi nekkoon wala ren? Ñu daal di koy joxoñ ne ko gone gu ndaw gee jëmm jee ca gannaaw de, boo ma taxee boobu ba léegi ma ngi koy jooy. Sëriñ Cheikh Awa Balla daal dina baax na. Diggante bi ñuy tàngal kafe gi, mu daal dina ñakkat ànd ak waaja. Bi mu ànd ak dongo bi, ñu dox ba mu yàgg, mu ne ko sa waaja day ay mbiram moom laa doon liggéenti si. Dongo bi ne ko lu ci xew? Mu ne donc damaa yër ay mbiram ci aljana gisuma ko, yër naa ay mbiram ci sawara gisuma ko, yër naa mbiram àdduna gisuma ko, yër naa mbiram ci asamaan ci njëkk si ba si asamaan ci mujj gisuma ko. Ma di la ko laaj ndax dañ koy xam dara. Xam ngeen ne taxawaayu dongob daara nag yàgg naa yaatu, taxawaayu mbokkum taalibe rawati, ndax Sëriñ Tuubaa dem na ba joxoñ jël loxoom daal di wax ne ndaxam moos de maa ngi leen di bàyyiloo xel ne Saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam, te saxaabatu rasul kenn ku ne xam na ne àggoon nañ ci ñoom seen biir. Sañ ngaa ñëw fekk sa morom mu toog, nga dugal sa loxo ci poosam, jël fa la nga soxla, dem faj sa soxla te du ko naqarlu. Boo amee rek nga koy delloowaat. Kenn ku ne xam na ne keroog bu ñuy mayee dox diggante Fatimatu bint ya Rasulullah, Sidna Aliyu karamallahu wajhahu, la fa xewoon. Kenn ku ne xam ne Sidna Ousmane doon na bëgg Fatimatu bint ya Rasulillah, waaye keroog ba ko Rasulullah waxee ne ko Fatima dañ ko mënta ñàkk a canale, ñàkk a canale googu taxoon na moom Seydina Aliou dafa ne amuma xaalis, waaye sama mbubbum koŋ mi nga xamante ne xeex naa ci ba tàyyi moom laay jël yóbbu ko ñu jaayi ko. Bañ jëlee mbubb ma di ko yóbbu di ko jaayi, Seydina Aliou dajeeg mbubb ma daal di ne ana mbubb mu réyee nii ci lislaam, dem xare ba tàyyi jël fa ndam, ñu ko yóbbu di ko jaayi, ana fu mu jëm? Ñu ne ko dañ koy jaayi ngir am ci lu ñu canale diggante Fatimata bint yaa Rasulullah ak Seydina Aliou. Waaye déggul la mu wax, dafa wax ne dellool mbubb mi, daal di jël teranga ja jox ko dongo ba, dongo ba jël mbubb ma yóbbu te kenn yëggu, kenn xamul ko joxe. Sëriñ Tuubaa doon jox tegtal ci ñoom, daal di wax ne kon xam leen ne saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam, ñu di ko roy. Roy googu nag taxoon bëggante gi, ni ko Sëriñ Tuubaa waxoon ne xuloobu jumlati lazina aflahu liyaa tawajjahat wa rabbi muslihu, dellu waxaat ne xuloobu man lam yuhibbu ni ala wajarin wala yuraaxuni mala mala baaba. Sëriñ Cheikh Awa Balla ne ko danga cee xam dara? Mu ne ko waaw, ndax daf maa diggoon ak ngan, ñëwagul ci ngan gi, muy faatu dem dama fi bàyyi. Mu ne ko waaw, almootu yaati bon daan. Mu ne ko wax na dëgg, waaye dama amoon yéene ci moom. Mu ne ko sa yéene lan la? Mu ne ko dañoo diggante woon maa moom ak ngan, te moom ñibbi na te gane siw ma. Mu ne ko nu ñuy def ko? Mu ne ko Sëriñ Cheikh Awa Balla ne ko ana foo ko def? Mu ne maa ko làq ci asamaan sàngam. Nga xool maqaamam dongo boo xamante ne dafay liggéey rek di sàkku ngërëm. Kon nga xam ne ngërëmal Serigne Touba Xaadimu Rasuul mooy ngërëm li nga xamante ne ku ci jot ku nekk lu ne mën nga ko de, ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo teral la Serigne Touba. Loolu mu wax ne akramani ikrama man ma shafaan wa kullu ma aradtuhu minka faan. Mbokk yi, kon daal da ngay xam ne mbokkoo ci biir kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ñu di ko wax mbokkum taalibe ba àgg ci magum taalibe, wëllërante ak wegante ak soppante ak bëggante ngir jëmmi Serigne Touba Xaadimu Rasuul may dox ci diggante ba nekk loolu ñuy wax centre bi ki sunu biir mooy doxal. Kon li nga xamante ne ni mooy moteur yi nga xamante ne mooy lii bëggante ki sunu biir, kenn ku nekk mën a antan ci morom ma loo xamante ne ni antanu ko sax léeg-léeg ci waajuram bu góor, mbaa mu ñàkk ko antan ci waajuram bu jigéen. Nga dem bay wax ne léeg-léeg sama mbokkum taalibe mooy gënal ki nga xamante ne ni moom laa bokkal, moo xam ci wàllu deret la, ila axirihi. Ak fu ngeen mën di daje, pas-pas bi ngeen di bokk ngir jëmmi Serigne Touba Xaadimu Rasuul mooy pas-pas bi nga xamante ne mooy yéege maqaama yi saa bu ngeen koy dundal saa su ne. Xew na ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ci nettali bu siiw wax nañu ne dañoo toog ba yor ba xaaju guddi, kër gi ca Makka looy lay daara ja daal di leer nañ ñu mel ne bëccëg. Mag ñi amul jaaxle, kenn ku ci ñoom jaaxle. Wax nañu ne maam Atumaan Jóob dafa wax ne maam Cheikh, dafa wax ne maam Saliou Fall, at Saliou, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax jàpp nga ne njuuma daa dugg ci kër gi? Maam Saliou Fall ne ko njuuma ñemewul sama waaj ba dugg ci këram. Mu ne ko wax nga dëgg, ana noo ci def tàkk? Mu ne ko man rek Saliou Fall, keroog ba may sanc Daaru Xafoor am na kuyu jinne boo xamante ne fekk na ma fa, waaye daf maa xamal ne ma fii kenn mënu koo sanc ko dul man, man dong maa fi dëkk. Waaye la ma ko tontu woon ci waxtaan bu gudd, waaye la ma ko tontu woon moo doon saa mag gi bu fekkee ne bëgg na ko rek yow ñàkk nga ko. Kon nga xam ne kon maam Saliou Fall amoon na kattan loolu, waaye bu demee ba amul jaaxle ci loolu, ñoom ñëpp ñu am ci jaaxle, lenn rek ko waraloon li leen Serigne Touba rofalante, ñu ànd di ko liggéeyal ci ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ba mayoon leen maqaama ñuy dox ci pays yi. Léeg-léeg nga daa dégg sax ñu koy wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall déggal, Cheikh Ibrahima Fall na ah doom ana lu xew ba may dégg? Ñu dellu ne ko Ibra Fall déggal, ñu ne ah doom hee yéen ak may bëgg a jaaxal, ana lu ma ana lu may dégg? Ñu ne ko Kawsara yëngooti na. Keroog la maam Cheikh Ibrahima Fall bokkoon na ci jéegam yi mu fekk Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne ko damaa mënta woon gaañu naka la ba noppi di yem ak ñoom. Bi nga xamante ni génn na ci yor-yor ba, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina fekk taalibe yëpp kenn ku ne jaaxle amul si ngéem. Mu ne doom hey doom du ngeen xewle ba sa ngéem? Maam Atumaan Jóob ne ko moom day Fall dañoo toog démb ba xaaju guddi ba suuf sedd lool, kër gi leer nañ ñu mel ne bëccëg, ñu am ci jaaxle. Mu ne ana Saliou lu mu wax? Mu ne ko moom de dafa wax ne njuuma ñemewu la. Mu ne ko wax na dëgg. Atumaan mu ne ko Fall, mu ne xam ngeen li xewoon? Mu ne ko dañ koy bëgg a xam Fall. Mu ne ko Atumaan, mu ne ko Fall, Mu ne ko Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ma laajoon ndigal li ngir barkeelu seenu ñaq, doom fóon leen seen yaram seet ba xam. Nee na wax na ne keroog bi kenn ku nekk fóonee sa yaram, xet ga nga yëg bokkut ak xet ga nga xamante moom nga fanaanoo woon. Nga xam ne kon Jibril alayhi salaatu wasalaam moo tàbbi ci seen biir doon barkeelu ci seen aw ñaq. Kon gis nga liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak cër bi nga xamante ne ñu ngi koy joxante. Wax naa leen ko ba tey, mbokkum taalibe waaye bokkoo ci biir lislaam, mbokkum taalibe daa gën a dëgër, daa ëpp doole, daa gën a am maqaama. Ndax centre bi nga xamante ne ni dama ko fàttaliwaat rek, mooy jëmm ji nga xamante moom la Yàlla teral te mag ma doon ko wax naan ko jazaaka rabbuka yaa haadi hawa i jaman yax doo ilayka bi xeeti zasikayaati, jazaaka rabbuka maa yuxbituka al fudala bihi bi jaa'il sanna yowman xusumaati, jazaaka rabbuka xayran hauna wa haddan an ummatil Mustafa xayril bariyaati. Kooku ñu seq te bokk ko te suñu borom jël cër yëpp faye ko ko, mu doon wax ne yaa malikal mulki di wa saxta doona jawwan fil mulki wal malakoot, di dox ci diggante dara ump ko. Kooku mooy sunu sëriñ, di sunu yaakaar, di ki nu doyloo, muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kooku nag bu fekkente ne Yàlla dogal na nu am ko, dootuñu ko wecceeg dara. Képp ku ko am kamu la dendaleel ba nga amaale koo kay màqaama mooy dox ca kii rek, moom rek lay dox ci yow, moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Daa woolu woon kenn ci mag ñi, Sëñ Mbàkke Buso. Mbàkke Buso mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dafa mel ne yow mi de yaa ngi ci digg bi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lii la sa borom digle woon, digal la nga ne sa kanam. Mu ne ko waaw. Muy nga jaamu ko, ndax illaa li ya'buduuni la wax, wa maa xalaqtu jinna wal ins illaa li ya'buduuni. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko lii ma la aayee ngi ne sa gannaaw muy nga moy ko. Suñu borom subhaanahu wa taala wax na ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqu rabbakum, ragal leen ko ci sàkk gi mu leen sàkk ci benn bakkan. Waaw. Mu ne ko li nga bëgg lépp a ngi ni ci sa loxol ndeyjoor, da nga xeymam ko muy lu neex jëm ba aljana. Lépp li nga bañ nag mu ngi nii sa loxol càmmoñ, lépp jëm ba sawara te nga bañ ko. Mbàkke Buso mu ne ko Mbàkke, mu ne ko saa boo xëyee dëkkmal ci li la sa borom digal nga di ci dox. Nee na werantewul ak ne lépp li nga bëgg te nekk sa loxol ndeyjoor bi danaan la matumaa gersoo, foo jëm ma jëm fa. Waaye bu fekkente ne danga faa bàyyi la la sa borom digal, dëkkmal li nga xamante moom la sa borom aaye te muy moy ko. Nee na saa boo xëyee li nga gën a bañ ci lu bon, ci lu xeeñ, ci loo xamante ne ay ayib la, danaan la matumaa gersoo, foo jëm ma jëm fa. Loolu yi nag képp koo xamante ne yaa ngi ci nekk ak ci mbooloo moo mën a nekk ci mbooloo ma, ñu boole la ca sëriñ bi, di la àttewoo ci ñoñ sëriñ bi, di tuddee ci ñoñ sëriñ bi, buñ tuddee ñoñ sëriñ bi nga jug bokk ca ñooña, war na ci yow cër boo xamante ne nii ña ngi ko seqal ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nga di ko bàyyi xel. Ba taxoon na mbokk yi mag ñi nga xamante ne ni wax naa ko, ku mel ne sëñ Birahim Njaay, Sëriñ Tuubaa mos na ko wool ba mu ñëw ne ko Birahim, mu ne ko Mbàkke sama borom, mu ne ko damaa bëgg nga génn ci kër gi, am na fa ku ñuy wax Mor Asan, nga jàpp ci loxoom andi ko. Mu génn moom sëñ Birahim di laajte bañ wan ko sëñ Daaru Asan Njaay, mu daal di jàpp ci loxoom ne ko sëriñ bee la woolu, nee na nga ñëw ñu ànd dem ñu wuyu ji ko. Bi ñëwee sëriñ bi ne ko Birahim Njaay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Mor Asan, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama borom daf maa xamal ne ma yéen ñaar ñi kat seeni kër a la nga fa aljana, moo tax ma bëgg seen wëllëre da ngeen sàmmante ko yéen ñaar. Mu ne ko fas nañ ko yéene, fas nañ ko yéene jooju kenn ku nekk ci ñoom ñaar daal di koy fas ci kanamu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu seedal leen ko ci lan, ngir wax na leen ne bu ëllëgee seeni aljana moo ña nga xëttaloo ñoo làng. Tey ji boo demee Tuubaa, penc ma génne Daaru Njaay moo dem bëtti kër Sëñ Birahim Njaay ci Gédé. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kenn xamul lu mu doon, lu mu wax rek saayir si dafa daal di taxaw. Moo tax dégg nga sëñ Bay Jaxate dafa ne ko yow de ndiru nga Yàlla aw defin, ndiru nga Yàlla aw doxin, deesuloo rey te deesuloo mooy, yow daal Yàlla nga muy nuru nit. Tabarkàlla. Kon daal mu mel ne kon wëllëre woo nga xamante ni sàkkoon na ko ci seen diggante ñoom ñaar, ba ñuy jóg daf ko wane ko Mor Asan, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mag ak ndaw bu nu seqee wëllëre ngir jëm Yàlla, kay mag moo koy sàmm jëmale ca ko ndaw ka. Ba taxoon na sax moom Sëñ Daaru Asan wax na ne Yàlla xam na ne saa bu mësaa gis Sëñ Birahim Njaay dana ko jox hadiya ngir la ko Sëñ Tuubaa sant ca lool. Baay Matar Jóob Cump itam kasaalika dafaa def lu ñeme, moo ma ko wax ca Daaru Xuddoos, ñu ngi koy siyaar di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu gën a yokk leeram, Sëriñ Tuubaa ko yar. Baay Maxtar Jóob Cump dama ko ne Baay Maxtar, am na lu tax ñu lay dàkkantelee Cump, ab dëkk la, xanaa amoon ndey ak baay? Mu ne ma axa kay. Mu ne ma doom, ñun ñoo doon wattu daaray kaamil ci Njaaréem. Ma ne ko waaw. Mu ne ma am bis Muhammadul Kubra, Sëriñ Tuubaa lay wax, nee na daa jékki-jékki génn ci kër gi, daal di yëkkati loxoom, daal di ne yéen a waaye 6 ba 12 bisimilah, daal di ne 12 jëm kaw bu kenn yegsi.
Nee na sama borom dimbali ma rek 7 at laa am, bokkoon ci gone yi nga xamante ne ñoo wattu daaray kaamil, ñoo ko daa bale, ñoo ko daa wattu. Nee na mu dox moom Mouhamadou Kubra ab diir daal di yegg suuf. Ba mu àggee suuf nag ñu ñëw fekk si ko, toog ci gannaawam, mu daal di ne féete leen ma kanam. Nee na ñu jógat daal di ñëw féete ko kanam. Mu ne xee yéenay ñan? Ñu ne ko ñun de ñooy gone yi daaray kaamil. Mu ne wax ngeen dëgg, ñi ci xam seeni turi ndey ak seeni turi baay nañ ko tudd ma dégg. Nee na kenn ku ci nekk ca ña nga xamante ni xàmme woon nañ seeni ndey xam seeni baay, tudd fa seeni turi ndey, tudd fa seeni turi baay. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul neen hakaza, kon noonu baax na. Yéen ñi nga xamante ne xamu leen seen ndey xamu leen seen baay, jug leen toogee nii. Nee na ñu ne ñokket daal di jug toogee ne ci wetu càmmoñ ga. Mu daal di jël loxoom ba daal di teg ci suuf, daal di rëdd jëmale ci ñi nga xamante ne ñoo njëkk a wax. Mu ne yéen ñi nga xamante ne xàmmee ngeen seen ndey xàmmee seen baay, maa ngi leen di xamal ne fii des fi defaroo waaye kenn dafa yàqu. Daal di gersu ci ñële ci ñun, daal di nañu yéen ñi nga xamante ne xamu leen seen turi ndey xamu leen seen turi baay, ëllëg man Ahmadu ma def seen ndey def seen baay taxawu leen. Nee na kenn ku ne ci ñun daal di bay sa bopp ci suuf, fas yéene Sëriñ Tuubaa def ko sa ndey def ko sa baay, mu neex la lool. Waaye Sëriñ Tuubaa lam te dolli moo am solo, dafa wax ne kenn ku nekk ci yéen la koy dëggal te mën koo sàmm mooy dama bëgg ngeen sàmmante seen taalibe bi nga xamante ne ni moom ngeen bokk ci man. Nga xamante ne kenn ku nekk ci ñoom faf nga daal di ut ci seen biir koo fas leen tel xoldare. Gis nga ba moom si Maxtaar Jóob Cumpu daanaka sëñ moo ko sëñ Touré ñoo bokkoon def wëllëre ñoom ñaar ba seeni kër itam boo demee ca Tuubaa Daaru Xudoos ñoo làng. Sëñ Mamadika Touré ñoo làng ñoom ñaar. Kon nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul boo demee ci kër sëriñ si da nga gis ba tey nga gis ñu jël diw mi tuddee ko diw, di jël diw mi tuddee ko diw. Sëriñ Tuubaa daana def kum liggéeyloo ba noppi da lay yebal ci keneen mu àggale la sab liggéey. Boo xoolee sëñ Ousmane Ndiaye mu sëñ Daaru Asan, kër maam Cheikh Ibrahima Fall la ko yebaloon, mu nekk fa, fa la àggale ab liggéeyam ila axirihi. Nga xam ne kenn ku nekk ci seen biir ña ngay sàmmonte ci seen biir, kenn ku nekk yaa ngi jël sa morom def ko ni sa bopp, kenn ku nekk yaa ngi jël sa morom mu gënal la sa bopp, kenn ku nekk yaa ngi jël sa morom def ko noo xamante ne ni tabarkàlla moo la gënal sa bopp. Kon daal mbokk yi, sëriñ bi Xaadimu Rasuul teg nañu ci yoon, jàngal nañu ko njëkk taawam bu baax ba, xalifaam ba Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Wax nañu ne dafa am bés muy natt li ko Sëriñ Tuubaa digoon, dige woon ko mu jëm ci mbokki taalibe yi. Nee na muy ñu as fas yéene ànd doon benn, fas yéene jël loolu mu waxoon ne saxaaba yi ñooy seeni baay ci lislaam, kenn ku nekk teg ko fi sa kanam di ko dund. Cheikh Mouhamadou Moustapha ne naa seet ba xam wér na am wéru, toll nañ ci wala toll nañ ci, ndaxam mos balaa maa def ci yéen dara mbaa li ma sëriñ bi bàyyi, kenn ku ne ci yéen dangaa mëgg, dangaa war a jël sa morom def ko ni sa bopp. Nee na bi nga xamante ne loolu am, mu wooloo ñenn ci mag ñi, toggub cere, toggulu cere lu baax, daal di jël benn dogu ndawal teg ko ci digg bi, woo leen ci bi néeg ba ndikk mu fay làmp bi, jox leen digal neen xewlu leen ma ñëw. Bi nga xamante ne ñoom ñi ngay xewlu, Cheikh Mouhamad wax nañu ne kenn ku nekk ci ñoom boo jëlee ndab, boo jëlee xewal gi, boo ko làmbee làmb digg ndab la muy benn, da nga ko daal di ba wax sa morom. Keneen ko noonu def noonu, keneen ki def noonu, ba ñu xewlu ñoom ñëpp ba àggal cere ja jeex, ñu bàyyi fa dogu ndawal la. Bi ñu fa bàyyee dogu ndawal la nag, Cheikh Mouhamadul Moustapha xam ne suur nañu, daal di ñëw dugg si biir néeg bi, daal di nuyoo ak ñoom. Bi mu nuyoo ak ñoom ba yeggal, wax nañu ne daf leen ne ana xéewal gi, ñu ne ko noppi nañ. Mu daal di ne waa kon baax na, daal di taal làmp bi, ubbi ndab li. Bu ubbee ndab li dee na hakaza, ndax mos li ma sëriñ bi diggoon ci yéen, yéen a nga ca. Mënuma woon a def ci yéen dara lu dul li ma sëriñ li ngeen bëgg, kenn ku nekk day jël moroomam def ko ni boppam. Mënuma woon a def ci yéen dara lu dul kenn ku nekk day jël moroomam def ko ni boppam, mu jaral ko jëmmam. Moo tax nag ba tey yaatu na fii mu toll ci sunu jamono, génération bi nga xamante ne xew na, da nga ciy gis lu nekk, kenn ku nekk buy nuyu moroomam moo koy gënal boppam, kenn dootul xàmmee ki mag ak ki magul. Sëriñ bi donc lañ gi teg seen kanam xam. Kon mbokk yi, xam ngeen ne coobare la boo xamante ne suñu borom subhanahu wa taala ci la aju. Ndax la dafa am koo xamante ne dafa jébbal boppam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ca Lambarna, gëj gis sëriñ bi lool, nam mun ko jàpp ne sëriñ bi da koo fàtte, muy laajte bañ na ko Sëriñ Tuubaa ngi Sénégal, gox bu ñuy wax Njaareem. Bi mu ñibbisee ci gox ba, ñu ñëw Sénégal, ñëw laajte Sëriñ Tuubaa ba Njaareem, nee na wax na ne aw tàkkusaan su la fa agsi.
Bi mu yegsee, maa ngi fekk sëriñ bi, mag ñi di ko siyaar. Bi mu nuyoo ba yeggal, da ko ne: "Man daal benn laaj dong laa am, ndax sëriñ boo ma saa ñu daan la bismillah." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Luy sa laaj?" Mu ne ko: "Damaa jàpp ni danga maa fàtte, ndax dama laa joxoon sama bopp ca Lambaréné, gëj laa gis lool." Déglu la ko Sëriñ Tuubaa tontu. Sëriñ Tuubaa de ko ne: "Loolu rek sa yitte?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Tey loolu dong sa yitte?" Mu ne ko waaw. Bu muy laaj ko boobee ñetti yoon, mu ne ko: "Mbàkke, benn yitte dong laa am, muy damaa jàpp ni ndax danga maa fàtte." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Ndaxam moos duñ leen fàtte, nun duñu koy fàtte, duñ koy jàpp di bàyyi. Bu dee loolu rek sa yitte, ñëwal ñu ñaanal la ba fanaane, bu ëllëg nga dellu fa nga jóge woon." Nee na mu ñaanal ko ne ko: "Jógal dellu fa nga jóge woon." Nee na muy jóg di dem, Sëriñ Tuubaa daal di woolu sëñ Maxtaar Bintaloo. "Maxtaar," mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Ndax yaa ngi seen jëmm jee di dem?" Sëñ Maxtaar Bintaloo ne ko: "Waaw Mbàkke, maa ngi koy seen, tànkam yaa ngi ne di jóg ko wàcc." Ñoom wax ak sëñ bi daa neexoon ci ñoom. Sëñ Tuubaa ne ko: "Maxtaar, ndax xam nga kooku lu ko taxoon a jóg?" Mu ne ko: "Mbàkke, des koy bëgg a xam." Mu ne ko: "Maxtaar," mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Moom day daa bàyyi ko fa Lambaréné, gëj maa gis, namm ma, waaye laajam dafa wax ne dafa jàpp ne ndax dama koo fàtte." Sëriñ Maxtaar Bintaloo ne ko: "Mbàkke, ak a dof, ak a umpale, ak a ñàkk xam, ak a ñàkk xam, yow mi doo jàpp di bàyyi." Mu ne ko: "Ndax mos Maxtaar loolu lañ ko tontu. Maxtaar," mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Ndax xam ngeen fa nu àndee?" Lii nag képp kuy murit war na ko mën a xam. Képp kuy murit di àndandoog sa mbokkum taalibe war ngaa xam fa nga àndeek moom. Fa nu àndee nag moo doon niital Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, moo doon niital Maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu wax ne: "Sa borom mi ma moom moo ma ne Ahmadoo la moom, jox ko, door ko jox ndigal ne ko raas ko jox ko see pexe." Nee na ndigal loolu mu ko joxoon nag moo tax ba mu ñëwee ni mu def ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul beneen yoon la. Waaye xam nga ne bi nga xamante ni Sëriñ Maxtaar Binta Lo woote ne ci kër gi ba fere yépp ñëw, Sëriñ Tuubaa daneen: "Maxtaar," mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Keroog yow ma alastu bi sama borom ne alastu bi rabbikum?" Nee na mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Sama sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk ne balee." Wax nañu ne bi nga xamante ni wax na ko loolu, Sëriñ Maxtaar Binta Lo daal di am lu mu yëg. Sëriñ Tuubaa ne ko goog ñaareel wa nag, yoonu ñaareel wa mooy laataa buy waxaat alastu bi rabbikum, nee na Seydina Muhammad sama sang boobu moo ñëw ba ci ma ne ma: "Ahmadu, suñu borom ñaar rek lay waxal, du wax ak ñett. Bu waxaatee waxal bale, njëkkante." Nee na ca yoonu ñaareel ma njëkkante, daal di ne bale. Nee na bi ñu njëkkantee maag moom, maa daal di ne bale. Nee na sëñ suñu borom daal tam yàgg daal di ne: "Ana ko njëkk gi?" Ne ko: "Mu ngi ne." Nee na Muhammad ne ko: "Na tànn." Nee na ko sama sang bu Muhammadu Rasulullaay daa tànn, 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 tànn ba yeggal. Nee na suñu borom ne: "Ana ko ñaareel ki?" Nee na mën a ñokket, mu ne ma: "Tànnal." Keroog Sëriñ Tuubaa da jël loxo ca baaraamu sànnikaayam bi teg ko ci mbagg bu Sëriñ Maxtaar Binta Lo, ne ko: "Maxtaar," mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Keroog laa njëkk a naxee." Sëriñ Maxtaar Binta Lo ne ko: "Mbàkke, ana noo def?" Mu ne ko: "Ndax sama sang ba di Muhammadu Rasulullah daa jàppoon ne ca la mu bàyyi ci lay tànn, waaye daf maa dimbali njëkk maa tànnal, ma fekk ca la mu tànn, ma tànnaat ci seen jëmm yi, tànn ci seen melo yi, moo tax ngeen mel ni ngeen mel." Maxtaar mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Yéen ay tànneefi tànneef ngeen." Moo tax kuñ tànnee ci Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, joor la ci ëttub Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Léeg-léeg nga gis ko nu boole ci ëttub Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Xam ngeen ne naar boobu nga xamante ne ñëwoon na ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, bëggoon ko lool, jeex ci moom tàkk. Bi mu déggee ne sëriñ bi dañ ko yóbbu ci tukkeem ba, da doon jooy ba bët ya muuru ndeysaan. Bi bët yi muuroo, mbokki naar yi di ko ñaawal, di ko naqaral ci bëgg gi bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, fekk sëriñ bi mu ngi ci exil ba ndeysaan. Bi nga xamante ne Yàlla dogal na lool, bi mu déggee ne Sëriñ Tuubaa ñibbisi na, muy kontaan na ci loolu, mbégte ma jàpp ko. Waaye bi mu ñëwee ci Tuubaa di siyaare Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul njaareem, bi mu ñëwee siyaare Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa da ko faa téye ab diir ba mu yàgg, ba muy ñibbi mu jox ko ñetti ñetti ëmb. Déglul fa muy wëlante ak moom ci mbokkum taalibeem ki mu wëlante ak moom. Da ko jox ñetti ëmb, daal di ko ne: "Ba bàyyi ko fii, na nga jaar kër Cheikh Ibrahima Fall siyaare ko. Waaye ëmb yi ma la jox ñett yii, bii loo ci soxlawoo fii ba ngay àgg kër maam Cheikh Ibrahima Fall, loo ci soxlawoo jëfandikoo ko ci." Daal di wàññeekuwaat, daal di ko ne: "Bii loo ci soxlawoo ba ngay boo jógee kër maam Cheikh Ibrahima Fall, na nga jaari Njaañ, barab maam Mbàkke Anta ba, jaar fa siyaare. Loo ci soxlawoo ci kër Cheikh nga jógee ba ngay àgg Njaañ, loo ci soxlawoo da nga ko fi jëfandikoo." Daal di ko ne ñetteel bi nag moom bu ko laal di fekk àggoo gànnaar. Tàggatoo ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom naar bi, jubali kër Cheikh. Ba mu yegsee ci maam Cheikh Ibrahima Fall, déglu jàmbaar ji nga xamante ne moom rek a dégg sëriñ bi, muy Cheikh Ibra. Xoolal bi mu yegsee da ko ne: "Doom, ana lu mu wax ci ëmb yi?"
Anaar naar bi ne ko yaa xëy moom dafa wax ne bii ba tàmbali naa sax di jëfandikoo, dafa wax ne naa bi ma jógee ci këram ba bu ma yegsee ci sa kër naa ko jëfandikoo. Mu ne ko waaw, bii nekk mu ci wax naar. Mu ne ko dafa wax ne bii ñaareel bii bu ma jógee fii ba ba may àgg Gànna, ba ba may àgg Njaañ barab ma Mbàkke Anta ba naa jëfandikoo lii. Mu ne ko wax nga dëgg naar, bii li mu ci wax ñetteel bi. Mu ne ko daf ma wax ne bii bu ma ko laal ba ba may àgg Gànnaar. Maam Cheikh Fall ne kës am ba daal di koy tam-tamal noonu mu daa def, luñ ko booleel da koy tam-tamal, baatin baa ngi ci loxo ya. Mu ne ko tam tam tam, ne ko xeexee doom naar yaa ko nar a yàgg Njaañ. Maam sa naar bi ne ko ah, mu ne ko waaw waaw doom yaa ko nar a yàgg Njaañ. Mu ne ko du ma fa yàgg yaa xëy dama fay jaar siyaar. Mu ne ko xeexee doom yaa ko nar a yàgg Njaañ, tàll sa loxo ma ñaan la nga def. Maam Cheikh Fall tàggatoo ak moom, naar ba départ Njaañ, da départ Njaarim kër Cheikh jubari Njaañ, àgg Njaañ fanaan daal di faatu. Ñu tàqal ñu am ba fekk perkal ba, fekk la lekk lañ ji, fekk la muy soxla woon lépp ci càngaay Sëñ Tuubaa defal ko ci. Dëggate yoo foofu lay nekk, mooy naar ba ngeen dégg ca Njaañ gee fala mu wëllërante diggam ak sëñ Maam Mbàkke Anta. Xoolal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ni mu daa defee. Kon daal war na ci ñun mbokk yi sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bi mu nu dimbalee boole ñëw Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waaye nag kenn ku ne ci ñun ci suñu pas-pas nañuy sàmmante, ndax kat nit a ngi lay sàmm sa digganteeg moom, nit a ngi la bëgg, nit a ngi la fonk ni sa bokkum taalibe. Boo jàppee ne dafa am lu ne ci sa poos ba tax mu fonk la, mbaa nga jàpp ne mbubb mi nga solo tax mu fonk la, mbaa nga jàpp ne kër gi nga tabax tax mu fonk la, mbaa nga jàpp ne dangaa am loo ko téyeel ba tax te xañ ko mënu ko mën ko loolu mënu koo am tax nga mën ko koo xañ tax mu fonk la, bokkum taalibe bi maa ngi lay diggal ne Sëriñ Tuubaa ñu boole nas ci génn roo. Sëriñ Tuubaa ñu boole suñuy xol, ndax daf ko wax xuloobu jumlati lazina aflahum liyaa tawajjahat rabbi muslimun. Tëxëñ ko, dank ko, teg ko ci te loxo suñu borom subhaanahu wa taala. Moo ko wax ne wàññeekuwaat daal di wax ne seen ruux yépp takk naa ko ba mu dëgër, roof ko ci poosu yonent ba yonent Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne adxalta nafsi wa jami al ahli fii jaybi afdal warazil fadli. Yow mi dégg maa ngi lay ñaan di jëm Seexul Xadiim, soo amee mbokk moo xamante ne yéen a bokk daayira mbaa ngeen bokk sëriñ, yéen a xam. Boo amee mbokk moo xamante ne ni yéen a bokk ëtt bi ngeen di liggéeyee, yéen a xam. Boo amee mbokk moo xamante ne yéen a bokk kër bi ngeen nekk, yéen a xam. Fonkal ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mooy seen centre de gravité, mooy seen repère, mooy seen bët, moom rek ngeen war a xool. Kon daal xam naa noo ngi sant ñëpp, noo ngi gërëm ñëpp, noo ngi siyaare képp koo xamante ne yaa ngi ci réew mi ak nekk ci bitim réew te dañuy topp te li ñuy wax mu neex la lool. Ñoo ngi lay siyaare di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ci bi xormati Seexul Xadiim wa bi barakati Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, sama borom defal la xéwal. Yow miy topp émission bi, sama borom defal la wér. Yow miy topp émission bi, sama borom defal la barke ak sutura bu yaatu yaatu, barkeb Cheikh Raye Fall, barkeb maam Modou Moustapha Fall. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, najatani min makri ahli makri fa laka minni dawaamu shukri, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
فاخ جميع الأنبياء ورسله سيدنا أحمد حب المرسلين. فاق جميع الأنبياء ورسله سيدنا أحمد حب المرسلين. خدم أحمد على الكرام مسرم به لكل باحترام.